Hello, asalaamaaleykum. A reading lesson. Tey sunu leçon dafa jëm ci lecture. Ci lan la ñuy wax? A fruit seller, maanaam jaaykatu fruit. Mu nekk leçon bu neex lool te bari ay vocabulaire ak ay expression. Gars yi, let's go. The fruit seller, jaaykatu fruit bi. Ci jaaykatu fruit bi la leçon bi di wax. Mu ni Musa is a fruit seller. Every morning he sets up his stall at the local market. Musa is a fruit seller, jaaykatu fruit la. Every morning, suba gune, he sets up, dafay installé, his stall, étalam bi, maanaam foofu nga gis mu teg fi bagage di jaay, mu mel ni kiosque bu ndaw, moom la ñuy woowee stall, maanaam étal lañ koy ci français. At the local market, ca marché local ba, maanaam marché bi nga xam te ni moo nekk ci goxam. Nee na Moussa jaaykat fruit la. Suba gu nekk nag dafay installé étalam bi ca marché local ba. He sells many types of fruits like apples, bananas, mangoes and oranges. He sells, dafay jaay, many types of fruits, xeetu fruit yu bari, many types, xeet yu bari, of fruits, yu fruit, maanaam dafay jaay xeetu fruit yu bari, like apples, lu mel ni kii pomme, bananas, banana, mangoes, mango, and oranges, ak orange. Nee na dafay jaay xeetu fruit yu bari nag, bokk na ci lu mel ni kii pomme, banana, mango ak orange. Musa wakes up early to buy fresh fruits from farmers. Musa wakes up, dafa yeewu, early, ci lu teel, to buy fresh fruit, ngir jënd fruit yu bees, from farmers, ca baykat ya. Nee na Moussa dafay teel a yeewu lool ngir jënd fruit yu bees. Fresh fruit su mooy fruit yu bees, fruit yoo xam te ni yu bees tàq la, nekkul yu yàgg, dégg nga. Farmers mooy ay baykat. Moom nag dafay teel a yeewu dem ca baykat yi, ñu jaay ko fruit yu bees tàq. He carefully choose the best fruits, making sure they are ripe and colorful. He carefully chooses, dafay tànn bu baax, the best fruits, fruits yi gën, making sure, mu wóor ko ni, they are ripe, ñor nan, and colorful, te bari na ay couleur. Nee na nag day tànn, bàyyi xel bu baax a baax suy tànn pour mën a tànn the best fruits, maanaam fruits yi gën, duñ ko jaay fruits yu bon. Ba tey dafay wóor ni ko, daf koy wóor ni fruits yi muy jënd ñor na, ripe, dégg nga, mooy lu ñor. Ba pare tam mu nekk colorful, maanaam mu bañ a jënd fruits yoo xam lépp ñooy bokk nuñ mel, waaye mu jënd ay façon, dégg nga, maanaam yoo xam te couleur yi du bokk. His customers like fresh and sweet fruits, so he always looks for high quality. His customers, ay client, like fresh and sweet fruits, dañoo bëgg fruits yu fresh, maanaam fruits yoo xam ne yu bees tàq la. Ba tey dañoo bëgg sweet fruits, maanaam fruits yoo xam te ni dafay neex, dafay saf suukar. So loolu moo tax he always looks for high quality. Loolu moo tax saa su nekk dafay wër, he always looks, saa su nekk dafay wër, for high quality, qualité bu kawe, maanaam qualité bu baax a baax lay xool ci fruit pour man ko jënd. When people come to Musa's stall, he smiles and greets them. When people come to Musa's stall, su nit ñi Ñëwee ci étal bu Moussa bi, muy foofu muy jaayee, he smiles, dafay muuñ, and greets them, mu nuyu leen. Nee na nit ñi buñ ñëwee foofu muy jaayee ci kiosque bu ndaw boobu ngay gis, muy stall bi, nee na ndeysaan dafay muuñ ba pare daal di leen di nuyu. He tells them about each fruit and helps them pick the best ones. Nee na he tells them, daf leen di wax, about each fruit, ci fruit bu nekk, fruit bii de nangam ak nangam la, nangam moo ci ajoog yooyu, and helps them, mu dimbali leen ba tey, pick the best ones, ñu tànn yi gën. Nee na bu nit di ñëwee ci moom di jënd, daf ko wax ci fruit bi, dégg nga, ba tey itam mu daal di koy dimbali pour mu mën a tànn fruit yi gën. Loolu moom jafe na ci jaaykat yi lool. Musa also gives them advice like when to eat the fruits for the best taste. Musa also gives them, ba tey da leen di jox, advice, ay laay biir, ay conseil, like lu mel ni ki, when to eat the fruits, kañ lañu war a lekk fruits yi, for the best taste, pour mën a am goût bi dàq. Nee na daf leen di jox ay lay biir, da leen di conseiller comme ban waxtu wala wan waxtu lañ war a lekk fruit yi pour ñu mën a xam cafka li dëgg-dëgg, dégg nga, mooy for the best taste, ñu mën a am goût bu neex bi dëgg, goût bi ñi soxla. At the end of the day, Musa packs up his stall and counts his earnings. At the end of the day, ci jeexitu jour bi nag, maanaam bu jour bi jeex, Musa packs up, dafay ranger, Musa dafay ranger, his stall, étalam bi, and counts, mu wàññ, his earnings, li nga xam te ni moom la am, mu xool li nga xam te ni moom la gagné ci bés bi wala li mu jaay ci bés bi, mu daal di koy calculer, count his earnings. He is proud of his work and happy to provide fresh, healthy fruits for his community. Nee na he is proud of his work, ku am fierté la, ku fier la ci liggéeyam, maanaam kuy puukarewoo liggéeyam la, and happy, ba tey mu nekk ku bég, to provide fresh, ci joxe fruits yu bees, fresh, healthy fruits, ba tey fruits yu baax ci wér-gu-yaram. Nee na itam ko am mbégte la ci joxe fruits yoo xam dafay fresh, maam yu bees, kon moom du joxe fruits yu nëb ak yu yàqu. Healthy, ba tey dafay joxe fruits yoo xam te ni dafay joxe wér-gu-yaram, fruits yu baax ci wér-gu-yaram, for his community. Moussa ku bëgg liggéeyam la, ku ci am fierté la, waaye itam dafa am mbégte lool ci di joxe fruits yu bees, waaye itam fruits yu baax ci wér-gi-yaram, mu koy jël di jox communauté am. Vocabulaire, dañuy dugg ci vocabulaire yi pour gën a yaatal, waaye ñu leen di fàttali ni ci fin vidéo bi am nañ benn exercice bu ndaw pour ndax comprendre nga leçon bi wala déet. Exercice bu neex la nag. A stall mooy étal, dégg nga? A stall mooy étal, comprendre nga? A stall mooy étal. To set up mooy installer. To set up mooy installer. To set up mooy installer. Set up gi nga seen nii dana tekki waat laneen, dana tekki piéger, niki piéger la, dégg nga? Maanaam mu tegal la piège, piéger la daan wax to set up. Moo tax phrasal verbs yi dafay bari ay sens, dafay bari ay maana, mais fii installer lay tekki. Ok, to pack up mooy ranger. To pack up mooy ranger. To pick mooy tànn, choisir, dégg nga? To pick mooy choisir, maanaam tànn. Ripe mooy lu ñor, contraire bi mooy unripe. Unripe mooy lu ñorul, dégg nga? I don't like unripe bananas. Bëgguma banaana yu ñorul yi. I don't like unripe bananas. Bëgguma banaana yu ñorul.
Banaana bu ñorul daal bëgguma ko. These apples are ripe. Pomme yii nii ñor na. These apples are ripe. Pomme yii nii ñor na. Dañuy dugg ci laaj yi nga xam te ni dafay aju ci texte bi pour comprendre nga ko wala déet. Dégg nga, comprehension questions, laaj yi dafay aju ci wàllum compréhension. Where does Musa sell fruits? Fan la Musa di jaayee ay fruits? Dégg nga, ñetti yi nii benn la ci. In a shop, ab butigam la yor di jaay, wala at the local market, ci marché local bi la koy jaayee, wala at a farm, ci tool ba la koy jaayee, maanaam ci benn tool lay jaayee fruits. Kon danga may wax ci ñett yi fan la ci Moussa di jaayee. Dégg nga, dama lay may 15 secondes. Tontu nga ba noppi. Ok, tontu bi wéer mooy bii, muy at the local market, ca marché local ba, foofu la Moussa di jaay fruits. Loolu moo nekk ci leçon bi. Tontu nga ko wala tontuwoo ko? Ok, ñu demaat ci beneen laaj bi. What does Moussa sell? Lan la Moussa di jaay? A, vegetables, ay légumes lay jaay, wala clothes, ay yére, wala fruits, ay fruits. Lan la ci Moussa di jaay? Booba tam maa ngi lay déglu nga tontu, dama lay may 15 secondes aussi. Ok, Moussa mi ngi jaay numéro C, maanaam fruits, ay fruits lay jaay. Dégg nga, C, fruits, maanaam ay fruits lay jaay. Est-ce que tontu nga ko? Boobu mooy tontu bu baax bi. Ba tey baneen laaj bu jëm ci texte bi. What does Moussa do every morning? Lan la Moussa di def suba gu nekk? Set up his stall at the market, maanaam installé étalam bi ca marché ba, wala oversleep, dafay biddanti, wala visit the farmers, maanaam seeti baykat yi. Ñett yi ban la ciy def? Ma may la 15 secondes aussi. Ok, Moussa li muy def mooy set up his stall at the market, dafay installé étalam bi ca marché ba. Kon A mooy tontu bu baax bi. Dégg nga, est-ce que def nga ko? Ñu demaat ci baneen laaj, mu ni why does Moussa choose ripe and colorful fruits? Lan moo tax Moussa di tànn maanaam fruits yi nga xam te ni dafa ñor, ripe, waaye itam colorful fruits, maanaam ba tey couleur yi nga fruits yi nga xam dafay am couleur yu wuute? Dégg nga, maanaam du jëlandoo benn couleur rek, mais dafay fexe mu am couleur yu wuute. Lan moo tax mu koy def? Waaw, to make them look pretty, ngir mu rafetal leen. Yaa ngi dégg, ndax loolu moo tax wala? Kon benn ngoogu. Wala to make them easier to sell, wala da leen dafa bëgg ñu neex a ñu gaaw ñu neex a jaay daal, daf leen a bëgg a def ñu neex a jaay wala, dégg nga, wala because his customers like fresh and sweet fruits, wala ay client am ñoo bëgg fruits yu neex, saf suukar ba pare nekk yu fresh, maanaam yu bees. Ban moo ci bi weer? Ban lañ ban moo ci bi weer? Ban la? A la wala B wala C? Maa ngi lay may aussi 15 secondes.
Bi wér mooy lan? Bi wér mooy because his customers like fresh, fresh sweet fruits, maanaam ay client ci boppam ñoo bëgg fruits yu bees, waaye itam ñu nekk fruits yu neex. Ñu demaat ci beneen laaj, mu ni: how does Musa feel at the end of the day? Musa lan lay yëg ci jeexantalu jour bi? Maanaam bu jour bi jeex, Musa lan lay yëg? Sad, dafay triste, wala proud and happy, dafay am fierté ànd ak mbégte, wala tired and angry, dafay sonn ànd ak mer, wala? Ma may la 15 secondes aussi. Ok, Moussa dafay lan? Proud and happy, dafay am fierté ànd ak mbégte. Loolu moom la texte bi andi. Dañuy demaat ci bare laaj, mooy ni: what does Moussa provide for his community? Moussa lan lay jox communauté am? Dégg nga, mooy ñi nga xam dañuy jënd ci moom. Fresh healthy fruits, maanaam fruits yu fresh, yu bees, healthy, yoo xam te ni dafa baax ci wér-gu-yaram, moom la leen di jox, wala clothes, ay yére, wala toys, ay fowukaay. Ñett yooyu, ban la leen ciy jox? Ban la ci jox communauté? Ay yére leen di jaay, wala ay fowukaay, wala fruits? Ma may la 15 secondes aussi. Ok, tontu bi baax mooy lan? Fresh healthy fruits. Kon moom ay fruits lay joxe, waaye fruits yu bees te nekk fruits yu baax ci wér-gi-yaram. Est-ce que tontu nga laaj yëpp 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 yëpp? Est-ce que tontu nga laaj yëpp correctement? Maanaam est-ce que ni ma ko tontoo nga ko tontoo wala déet? Waaw, bindal leen ma ci commentaire yi, ku ci nekk na ma wax ñaata la tontu. Dégg ngeen? Kaay làkk anglais, li moo nekkoon sunu leçon. Ba beneen yoon, bye.